Waaw, kon ñu wéyal, dañuy bañ vidéo bi bu dee gàcc, moo tax ñu koy dagg. Lii tamit gis ngeen ko. Waaw, mooy bunt yi nga xam ne bële moo ko ëpp ci bunt yu yem yi ci la bokk. Liggéey bi daal mi ngi nii, taaroo na taaru boo xam ne mënu leen koo xam ci vidéo bi, waaye lii moom wallaahi la azim, képp ku ko teg bët jàkkaarloog moom da nga xam ne wax dëgg Yàlla, dañuy indi war ma, waaye amul fenn, gisuñu ko fenn. Liggéey bii moom man teguma ko bët ca Màkka, teguma ko bët ca Madina, teguma ko bët wax dëgg Yàlla feneen. Liggéey la boobu buñ ko monté, ku ko gis ci yéen sa xol dana sedd. Lii moom bëgg nañ ci lool, barke Serigne Saliou Mbacké. Kon nag ñun ñoo ci des muy xaalis bi liñ jaayante woon ngir jëmmi Sëñ Touba. Gaa yi na suñu yaram daw nag, nañu yëngu, nañu xam ne jamono metti na lool, waaye Serigne Touba xamut jamono. Sëñ Abdou Lahad Mbacké newoon na Serigne Touba xol yi ñoo ko nangul, nawet bu nangu xamu ko, xol ya nangul Sëñ Touba. Kon nag ñun li ñu yor jaay jar na jaay sa télé, jar na jaay sa téléphone, jar na dem lebi ca banque ba, jar na lijjanti. Kenn ku ne am na loo man. Kon yéen waa Afrique du Sud, yéen waa bitim réew, yéen waa Sénégal, laxasaayu leen, liggéey jot na kat. Buntu Sëñ Tuubaa yaa ngi nii, ñi ngi fii ci Turc, maag Serigne Cheikh Kane mi nga xamante ne nii Sénégal la nekk, nekk ca liggéey ba di ko saytu, ànd ak technicien ya, mu xam wàllu fer, xam wàllu matériel. Moom la ñu àndal pour mu inspecté ko, xool ba xam ndax lii lañ leen commandé moom la, matière bi baax na wala baaxul. Xool na lépp, nee na lépp tegu na ci yoon, lépp baax na. Kon ñun ñoo ci des.